Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey la xew ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Yéen kaay bi di Walf Quotidien ndaw mi di étudiant Abdoulaye Ba fa la faatoo ci anam yu métte métti. Bu ñu sukkandikoo ci amical ya boot étudiant ya, jot nañ ko déggal ne dañ ko méttital, dañ ko toroxal ba noonee mu ñàkk bakkanam. Tax na étudiant yooyu sax ne daañu kalaame ci yoon njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, yóbbu ci yoon Ousmane Sonko ak maître Bamba Cissé ba ci Daouda Ngom, ne dañ leen a seetaan ba ñu sànq leen ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. AFP moom jot naa méttitlo fitna googeek ni ci police taxawee ba li am am foofe ca UCAD. Pastef ci jamono ji ma nga cay tànk Parti socialiste ak PDS ak APR, ndax kenn ku ne ci ñoom daanaka sa nguur dund nga étudiant bu faatu. Bi la yoon nag ci nguurug Bassirou Diomaye Faye am na étudiant gu faatu. Yéene kaa bi moo ñu ko yëggee. La xew ca université bi nag tax na démb gouvernement bi janook taskatu xibaar yi. Bokk na ci Daouda Ngom, jawriñ gi ñu dénk wàllu njàngale mi kawe mi, gis ne faw réforme am munta ñàkk ci université yi. Bokk na ci tamit ne état bi bari na lu muy def te daanaka du résultat du ci am ci lu bëree bëri, ndax mbir yeeg na mu demee. Xamle itamit ne am na étudiants yoo xamante ne dañ leen a ngemb ngir jox leen ñu mun a yàq yàqet université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Maître Bamba Cissé moom xamle ne daañu amal gëstu bu yaatu, enquête bi door na ngir xam ñoo ñi seen loxo laale ci mbir gi ni mel. Yacine Fall xamle ne yoon dina ci def liggéeyam. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Yéen bi di Point Actu ne gouvernement bi ma ngay leeral, collectif bi moom gi boot étudiants yi tontu na. Bu ñu sukkandikoo ci gouvernement bi, xam le ne am na ci ay lacrymogène ak grenade lacrymogène ak ay ngannaay lu demee ni itamit cocktail molotov ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne fekk nañ ko étudiants yi. Loolee sax bokk na ci li tax takk der yi dugg ca université ba. Bu ñu sukkandikoo ci jawriñ gi ñu dénk kaaraange bi réew mi, jawriñ gi ñu dénk wàllu njàngale mu kawe mi xam le ne amelu ñu lenn étudiants yi, muy bourse yi ñu ngi koy fayee ko ca na mu waree ak ci waxtoom. Bu ñu sukkandikoo ci Daouda Ngom moo ni waxee, étudiants yi ñoom jot nañoo métitlu li xew ak vidéo yi ñu ne moom la ñu wone démb te wuteek lool ak li am. Bu ñu sukkandikoo ci étudiants yi ne ca université Cheikh Anta Diop, xamle nañu itamit ne mbir yi duñ ko bàyyee noonu, daañu kalaame ci yoon premier ministre Ousmane Sonko ba ci itamit yeneen ministre yoo xamante ne ñu ngi ci gouvernement bi. Caat bu mouvement Y'en a marre métit lu li xew ci jamono ji ca université yi. Yéene kaabir yor yor gi, UCAD daanaka ngannaay génn na fa, deret tuuru na fa. Yéene kaabi ne faatu bu ndem ci Yàlla Abdoulaye Ba wone na ne université yi ñu ngi ci crise, ñu ngi ci jafe-jafe. Mu ngi ci yéene kaabi di yor yor gi. Yéene kaabi di L'évidence du ñu dégtal faatu Abdoulaye Ba ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru doon lu metti lool. Opposition beek société civile ñu ngi sàkku yoon def liggéeyam ci googu des dossier. Jawriñ gi ñu dénk wàllub yoon xam ne enquête ba ca war dañ ko ca amal ngir xool ñan ñoo làqu ci googule jéye ca UCAD. Collectif gi boot amical yi ñoom ne daañu kalaame ci yoon nguurug Sénégal, ba noppi nag daañu kalaame ci yoon Ousmane Sonko mi ñu nar a toppee diffamation, ne def leen a sosal ca la mu wax ne étudiants yi dafa am ñu leen ngemb ngir bëgg a taal université bi. Ba tax na yooyu la étudiant ne daañ ko kalaame fu mbaxana doone benn. Yéen kaa bi di Turbine fa la desandi. Gouvernement bi xamle na ne ci jamono ji dafa am lu rax étudiants yi. Bu ñu sukkandikoo ci jor ngi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi, opposition bi ñoom la ñu tuumal ne ñoo ne ci ginnaaw étudiants yi. Loolee opposition bi jot na ko weddi. Collectif gi boot amical yi ne daañu amal université morte, njàng du am ci université yu Sénégal. Daañu kalaame ci yoon itamit Ousmane Sonko, président bu amical bu faculté de médecine teg nañ ko loxo. Wañoo lànk sàkku ñu ubbi ci daar daar enquête ngir mun a leeral askan wi li xew ci jamono ji ci mbirum université yi. Mu ngi ci yéen kaabi di Turbine. Yéen kaabi di Las ne Daouda Ngom di jor ngi ñu dénk wàllu njàngale mi kawe mi ma ngay tuumal ku jëkk politique bi mi mu ne ñoo ne ci ginnaaw étudiants yi. Maître Bamba Cissé, jawr gi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi, xam le ne justice dina def liggéeyam, lépp lu ci aju ci bile dossier duñ ci yox yoxi, daañu leeralal askan wi la xew ca université ba. Yéen kaabi di Le Soleil ne gouvernement bi ma ngay woote waxtaan ak dal am ci mbirum université yi, waaye nag ne dossier la goo xamante ne dañ ko topp ba fu mu.
Yem neex bokk na ci enquête gu yaato yaatu lañ ci bëgg a ubbi. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Le Soleil. Yéenekaay geneen Direct News moom am jaaxle lool ci tekk tekkaaral gi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko def ci li xew lépp ci coowal université yeeg ba noone ndaw bi di Abdoulaye Ba bakkanam di rot ci université Cheikh Anta Diop. Ba fii dégguñu Ousmane Sonko premier ministre, rawatina njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jël ci kaddu. Mu ngi ci yéenekaay bi di Direct News ci xëtam bu njëkk. Yéenekaay bi di Dakar Times nag xëy duñu noteel gouvernement bi ak seen janook taskatu xibaar yi. Ña fa jël kaddu yëpp ci gouvernement bi, kenn ku ne xëy nañ ko jox note sur 20. Yéenekaay bi ne ka ca wax lu nopp mun a dégg mooy général Biram Diop, am na 19 sur 20, am na moyenne. Yacine Fall moom amul moyenne, 9 sur 20 la am. Bamba Cissé am 5 sur 20, Daouda Ngom am 3 sur 20, Marie Rose am 2 sur 20. Yéenekaay bi di Dakar Times moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Libération moom di ñu dégtal kawteef gi am ci réew mi cool góor jigéen. Yéene cabinet moo ne de Pierre Robert moo leen ngémboon lu ko dalee 2025 ba 2015 ba 2025. Bokk na ci formateur la ci xool naka la ñuy seeyee ak i tamit dugal ci ndaw ñi. Bokk na ci tamit la amoon yéene mooy fexe ba centre de formation ci wàllum sëy la bëggoon a taxawal fii ci mim réew di Sénégal. Yéene cabinet Pierre Robert moomee sànq na ndaw ñu bëree bëri, dugal leen ci mbirum góor jigéen ak naka sudul noonu. Dossier gi ni mel nag ay mboot ñu ngi cay sulleeku saytu ne bu ñu sukkandikoo ci Libération ne Pierre Robert moome lor na askanu Sénégal. Mu ngi ci yéen kaay bi di Libération. Yema fu ñu jeexale xeetu yéen kaay tënk la woon, incha Allah daañ leen ko jukkil na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na ci xibaar. Amoon mbégte lool doon leen ko dégtal. Jaajëfal Adama Ndiaye.